Jah Oil. The company have filling stations across the country, and our rates are relatively cheaper than anyone else across the country. Jah Oil is the biggest producer and distributor of cement in the country with the most competitive prices in the market.
Agsi la jàmm si Wave.
Yow Ablaye, yow lu tax doo dee dégg? Lu tax mënuloo jël moto nga andil ma xaalis? Hello?
Bësal mu fine.
Aussi servi Eric Guéret.
What?
Eh, bësal mu fine.
Oh, yes!
Wave agsi na Gambia. Deposit and withdraw money, pay bills and buy mobile credit without fees. Transfer money wherever in the country for only 1% fee. Ak Wave, bësal mu fine. Wave, your money is yours.
Well, I tell you, one man who's interested in the Gambia's national security. His name is Musa Jallow. He's an Islamic cleric. We first met a few years ago when he was doing a research on women in politics from a representation point of view. Well, Musa is my guest for the next 1 hour, or at least 45 minutes, and we are going to be talking about his presidential aspirations, because when he announced a few months ago that he had plans to contest for the presidency, it raised quite a few eyebrows. Musa, thank you very much for coming to West Coast Radio this morning.
Thank you, Uncle Peter. I am very happy and humble to be here. I'm telling all the Gambians from Kartong to Koina, Barra to Passamas, and the Kumbus, that's your brother Musa Jallow, here with Uncle Peter. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
And feel free, we can go into the local languages of this country, which, You know, whatever number of them you can speak.
No problem. No problem.
I can only help you In Wolof.
Thank you. Thank you.
Tell us how your interest in politics began, because a lot of people would know you for the religion and teaching the religion.
Yes, that's the main part or the main aspect of it. But what pushed us to politics is about reforming, reformation. And we have seen this country moving in a directions where we don't see our younger people coming tomorrow. We don't see them in that direction. What I mean here is the direction which the country is taking, it is not helpful for the country's youths and for the future generations coming. So that's part of the main thing which made us to get into politics. And we have seen another point is that we are among the citizens of this country. We have the right, as everybody has right to join politics. So we decided to join politics so that we can play our part in terms of developing this country. And there is something else which has definitely played a big role and a big key for us to get into politics. And that is to see that the Gambia is managed in a way whereby everybody, everybody, I mean, Uncle Peter, will see himself or herself in the development of this country. So these are a few points which push us to get into politics.
Okay. So right now, that's not the case. All Gambians don't see themselves, you know, in the advancement of this country.
No, Uncle Peter, li ngay wax noonu, déedéet, nekkut ne Gambians yi ñoom yëpp ñoo gis seen boppa ci development of this country. Loolu, képp ku fi nekk xam nga ne loolu nekku fa. Moo tax nag ñun ñu gis ne ku nekk rek war ngaa mën a am loxo boo xam ne danga koy dugal ci développement ni réew mi. Part bi nga nekkee nga dugal boobu, gis ne yow tamit la la war def nga ko ci réew mi. Waaw, loolu moom lu fés la, lu leer la.
Ok, ma seetlu tamit ne su ma laajee Musa, moom suy tontu dafa ne dafa tontu mel ni kii mbootaay laa waxal. Musa, ñan la àndal ci tànka yi mu jóg nii di dox? Parce que dégg nañ ne Musa Dafa fas yéene bokk ci xëccoo presidency bi déwén.
Dëgg la, Uncle Peter, ñi ma àndal dañ bari, waaye dina la néemal few of them. And ñoom ñëpp they are youths. Ñeneen ñi ñu ngi ci biti, ñeneen ñu ngi ci biir. Am na, dinaa ni min néem sal rek, néem yi nii, waaye xam naa ne doo leen xam, waaye nag dina leen indil seen tur yi. Bokk na ci benn brother ku baax, ñu sawar, ay góor ak ay jigéen. Aboubacar Cham mu ngi seen biir, am na Bibi Ras ci biir, am na Sista Yasin ci biir, am na yi tamit Tunkara ci biir. Ñu bëree bëri ñoo xam ne ñeneen ñi ñu ngi ci biir, ñeneen ñi ñu ngi ci biti. Te ñii yëpp pare nañ pour gis ne la leen war mooy gis seen réew jaar na yoon ci anam bi nga xam ne noonu la war a jaaree. Uncle Peter, ñi fa nekk dañ bëri trop, waaye nag ñii ay few lañ ñoo xam ne right now ñu ngi liggéey ak ñoom, waaw.
Waaw, ñii ñu naroon na nekk, ñu bëggoon a nekk président la, te ci jamono ji ñuy wax ni sartay réew mi mayut leen. Ñoom sax ñu bokk ci xëccoo boobu noonu. Léegi ñu jiital la pour su Yàlla defee yow nga jël présidence bi, xëy na ñu wécci loi yooyu noonu, ndax képp kuy juddu réew mi nekk bitim réew, su demee ba waxtu presidential election jot, ñu mun a del si ñoom itam contest.
Uncle Peter, su ma déggee li nga laajte bu baax.
Waaw, parce que pour moom la rek. Xam nga Adama Barrow bi mu fi amee ndam, suñ, you know, I mean, naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, ñoom ñoo wax ne ñoom ñoo ko ngemboon. Ñoom ñoo ngemboon coalition bi. Ñoo ko dooleel ba mun a toog fi mu toog nii tey. Mu am nag luñ séntu woon ci moom, ba tey loolu amut, ba waral li yu bari sax ngay dégg ñu ko ŋàññe ci anam yooyu noonu. Yaa ñu diggoon lii, dem ba toog, léegi nag nga ëlbateeku def leneen.
Non, Uncle Peter, li ma wax fii mooy Gambien bu nekk am na right pour mu bokka ci réewam nu muy doxee. Looloo tax ñi ci biti, ñi ci biir, mbooloo la. Mbooloo boobu nekkut ne dañ bugg a bokka, mënuñoo bokka, charte yi réew mi mayut leen wala déedéet, déedéet. Ñoom soo demee ba jóg am loo bugg a def, faw am nit ñoo xam ne ñoom nga boolot, ñoom ngay ñëw dajeek ñoom, ngeen wécci wante xalaat, gis ne ah, lii kat war naa mën a nekk, waaye ci anam bii suñ ko defee nii, defee ko nii, dina war a mën a nekk. Kon mbooloo moomu ngay wax, ñi su ma la ne am na ñu nekk ci biir, am ñu nekk ci biti, wonewut ne ñoom i tamit dañ pare ngemb wala leneen. Déedéet. Waaye dañ nekk nit ñoo xam ne dañ pare pour ñëw ñu booloo gis la nga xam ne mooy one objective, mooy naka la ñuy def ba réew mi mën a develop, naka la ñuy def ba ñu war a mën a wecci réew mi ni muy doxee, mu doxee ci anam bu baax boo xam ne bépp Gambien, Kartong to Koina, Barra to Passamas, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biti, di nga ci mën a gis sa bopp. Li mooy anam bi nga xam ne moom noonu lañ ko nar a sombee.
Waaw. Lana doxut ci réew mi lu waral Musa Jallow toog ne, ah, léegi xaaral ma itam ma seet su ma Yàlla mayee dénk ma réew mi, ma doxalee ko nii, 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 ndax Gambien bu nekk mun cee gis boppam?
Uncle Peter, fi may ñëw, fi may njëkkee ci loolu mooy sécurité réew mi.
Kaaraange.
Kaaraange. Muy loo xam ne man def ma soxal trop, ndaxte réew moo xam ne amut kaaraange du mën a jëm kanam.
Waaw, IGP suy déglu.
Waaw.
Dina uutee ki yow de, parce que ci fan yu néew rek, foog naa barki démba rek, suñ police yi ñu ngi doon wone ne crime wàcca na, mu ngee wàcca saa yu ne. Kon dafa mel ni ki kaaraange baa ngee yokku, mu ngee gën a dox.
Waaw.
Su doxutoon démba, tey, dinañ ne macha Allah, sant Yàlla.
Waaw, xam nga, Uncle Peter, ñoom ñoo nekk ci seen liggéey, weddi wuñ leen.
Waaw, te ñoom ñoo wax de.
Ñoom ñoo wax. Waaw. Lañ ñu wax ci biti, loolu la ñuy jël. Waaye ñu ne doomi réew mi lañu. Ñu ngi gis, ñu ngi dégg. Dégg, definitely mën nañu am seen report boo xam ne moom la ñuy sukkandiku, wax ne réew mi ci li kaaraange gi mu ngi baax. Waaye ñu nit fii lañ dëkk, ñu ngi gis, ñu ngi dox.
Te wax jooju warul leen a naxari, parce que fii la audit génnee, audit report. Waaw. Waa State House ne opinion la rek, seen gis-gis la rek.
Waaw, loolu am na. Loolu am na. Moo tax ci kaw loolu ñuy wax ne ñoom suñ ñu waxee loolu, ñu ne leen amul problème, loolu ngeen wax, waaye loolu wute naag ñun nañ bëggee ñun en tant que ñu nekk doomi réew. Doomi réew bu nekk war naa mën a génn réew mi, jóg suba te du ragal ci dara. Waaye loolu amatu fi, loolu mu ngee dem.
Yaa ngi xëy suba, suñ mère yi génn suba teel, ñu amee seen panique yooyu, ñemeetu ñoo génn fajar googu nga xam ne démb dañ ko daan génn. Ñu ngi am peaceful mind, du ñuy ragal dara. Ragal boobu mu ngi fa. Moo tax ñu gis ne reyante bi bari bi diggante doomi réew mi, accident yu bari yi, lii yëpp luy waral, luy jox kaaraange gi problème la. Soo xoolee bu baax a baax a baax, Uncle Peter, bi ci biir a biir a biir, da ngay gis ne réew mi, anam biñ ko war a situé dafa des, ndaxte police yooyu ci seen bopp di wax, léegoo-léeg ñu ñëw fii joytu, ñun dañuy dégg seen programme bi, joytu nañ amuñ oto, joytu nañ ñun dañoo manqué ay logistics. Soo léegi yu bëri yooyu nga xam ne ñoom dañ ko manqué le te amuñu ko, te alal bi ñu ngi ko fa tegoon ne lii pour sécurité bi la, ana alal jooju fu muy dugg? Moo tax ñun ñu gis ne kon alal jooju dañ koy dellusiwaat dugal ko fa mu war a dugal, ña ko war a taxawee ñu defar leen, defar leen ba nga xam ne bëgg réew mi moom la ñuy jiital. Nekkul bëgg seen poos, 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 Uncle Peter, déedéet. Mbir yi bëgg réew mi la, réew mi daf la koy jaral. Su ñu demee ba di la train, dañ lay train ci ne sa réew ngay saaf, waaye du sa pocket benn. Ñaar, sa réew ngay saaf, waaye du nit ki, du individual bi. Individual bi dafa dem. One day or the other, he must or she must move.
Kon yow ci sa gis-gis daal dafa mel ni ki ñiy liggéeyal Adama Barrow yëpp moom rek lañ gis.
Xam nga, Uncle Peter, bëgguma ma dugg bu baax ci wax ay tur wala dugg ci dugg turu mbir. Li may wax fi mooy.
Waaw, da nga bëgg a nekk président. Moo tax Moo tax may tudda président.
The Gambian context.
Parce que xam nga li xew mooy ñun président lañ dee fal. Léegi moom mooy tànna ñi koy liggéeyal.
Waaw, gis nga fal boobu sax dañ ci war a seetaat. Suñ falee président, ku mënti doon, dafa war a xam ne réew mi la mu war a liggéeyal.
Waaw.
Understand nga, Uncle Peter?
Waaw, loolu laay jéem a gas nag pour seet ndax yow foog nga ne Adama Barrow mooy suñ président.
Non, li ma miin mooy
moom lañ fal depuis 2021.
Uncle Peter, li ma miin mooy, maak yow yëpp xam nañ ne he is the president.
Waaw.
Understand nga?
Waaw.
Waaye dafa am juuti buñ ko teg boo xam ne ñun biñ nekkee waa doomi réew mi.
Waaw.
Dafa am juuti boo xam ne moom lañ leen jox ñoom.
Déedéet, moom lañ ko jox.
Non, xaaral ma ñëw.
Mu seetlu ne moom munu koo def moom kenn.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ok.
Governance ngay wax.
Waaw.
Te loolu am na luñ ci xam. Governance ngay wax. Loolu governance la. Waaye li ci njëkk mooy, soo gisee yi tamit nga mun a dem ñuy laa appoint, da nga nekk kenn ci doomi réew mi. Moom moo tax moom muy mën a jël nit di ko teg ci place en tant que mu nekk président.
Waaw.
Li ma bëgg a wax fii mooy, président suñ ko tànn, dañ koy tànn ci ko ay charte. Charte yooyu dañuy jël jikko, yaakaar, jox ko ko. Moom moo ñuy tànnal ay nit ñum óolu, teg leen ci place. Su boobaa ci biir loolu, ñooñu nga xam ne ñoom lañ tànn, dañ war a xam ne, including kiñ tànn mu nekk njiit ba, mu nekk président ba, including kooku, nañ xam ne lañ fi nekkee du saaf seen bopp, waaye saaf nit ñi lañ. Dañ ñëw pour ñu saaf nit ñi, ñoo xam ne seen biir ak seen biti yëpp nit ñi lañ ko war a jox. Ndaxte loolu moo tax ñu nekk fa. Uncle Peter, suñ seetloo suñ sécurité bi bu baax a baax a baax, ak liñ fa war a def ak li fa nekk bariwut. Bi maanaa doole gi joxuñ leen ko. Dañuy jox yitte yeneen mbir, bàyyi suñ sécurité bi. Te loolu ci man na ma ko gisee du yoon, du yoon. Ndaxte lay yoon mooy nit ku nekk suñ demee ba ñu dénk la dara rek, war nga xam ne dara boobu dafa war a am fu mu la féete, dafa war a am noo ko war a defee. Moo tax ñuy xool capability, ne yow jar nga ko, mën nga ko, ñu teg la fa. Su fekkee ne jaroo ko, mënoo ko, bàyyil. Ndaxte la nga yàq dafa bari. Yow yaa yàq tey, di nga yàq ëllëg. Te soo yàqee tey, yàq ëllëg, kon ñeneen ñi ñu barkaat gannaaw ëllëg, ñooñu duñ fi fekke dara. Uncle Peter, su ma gàttalee bu baax ci wàllu sécurité, suñuy security people, lañ bëgg ci ñoom mooy nañ gis seen réew, waaye du individual ba. Su ma ne individual ba, bàyyiwuma kenn de, déedéet, bàyyiwuma kenn. Nañ saaf seen réew, waaye suñ jëlee Uncle Peter ne dañ ko jël def ko Minister of Information, dañ koy garder pour mu mën a jëfandikoo xelam pour saaf réew mi, pour mu mën a am kaaraange pour saaf réew mi. Waaye du ne ñu xool lu neex Uncle Peter, déedéet. Waaye réew mi lan la aajowoo ci information, Lan la aajowoo ci wàllu xibaar pour nit ñi ñu jot ko? Lii lañ soxla ñun. Moo tax ma ne kaaraange réew mi, ci boor bu nekk dañ ko soxla, ci boor bu nekk dañ ko war a baaxal. Loolu mooy suñ first priority yoo xam ne bëgg nañ ko bàyyi xel, Uncle Peter. Su fekkee ne am nga feneen fu mu bëgg a dem, ñu dugga. Waaw.
Musa Jallow is our guest this morning, Thursday, the 24th of July, 2025, on Coffee Time with Peter Gomez. We are speaking both in English and in Wolof. We've just been touching on security. We'll move on to other areas. Gannaaw kaaraange, lan moo la soxalaat ci mbiri réew mi ak ni muy doxee?
The second thing is our economy is very doomed. The economy we have in this country, it could have been better than right now it is.
What will it take to make it better than what we have right now?
To come to that is, we need to know that the first thing we have is our dalasi. Why are we seeing our dalasi depressing, depressing every day, going down, without taking measures, taking ways and means to know what is the problem? Of course.
The central bank will say, you know, they have said what the problem is. They are taking measures to make sure that the Well, they said because we have to industrialize.
Can you please help me? What is it?
We have to start selling to others, you know, just as we are taking, buying, importing from That's not what we are doing.
Are we doing that? Are we doing that? That's why we have seen that. As far as we are not doing that, it's among our policies, it's among the thing which we have and write it down. When we come, we will see that those things left behind will come on board, so that, inshallah, so that the country, the dalasi will rise up. You know, if you can remember, I know you can remember very well in 80s, dalasi was having power, Very power, Very, very powerful.
Yes. Yes. Yes.
But you come nowadays, you see the dalasi is surrounded with very powerful currency. So you cannot imagine, you cannot understand how that dalasi is getting depreciated every day, and these others are rising every day. So Definitely, it's on, you cannot understand.
Appreciating.
You cannot understand. So therefore, we have to lay programs. We have to see that definitely this dalasi is our main goal we have. We give it power, our economy will rise up. We leave it like that, our economy will go down every day. And that will not help us. That will not help the country. It will not help the economy of this country. So therefore, I think after that, we have to see open investment. We have to open the doors of investment.
Yeah, but that is what is happening right now.
Where?
Gambia is an open market economy.
Yes, but are we benefiting? Is the country benefiting, really benefiting?
What do you think? What do you think? Is the country benefiting?
As for me, the country is not benefiting well. There are others who are benefiting more than the country, more than the citizens of this country. If we are benefiting well, the sea here is okay for us because there are so many things in that sea which we have.
Well, they claim that Gambians don't want to make use of the sea.
No, so I don't believe that. I don't believe that, Uncle Peter. Gëmuma loolu. Man laa wala. I ye a loŋ m be laariŋ miŋ na. Na baa miŋ mu n na baa ti. Uncle Peter, niŋ siloolu yeleta nuŋ fondinkewolu ye a ɲaama, a ɲaama, i ye i faŋ jijii. Teŋ nuŋ a te ke la teŋ. Baa ɲaŋ na protect la le. Baa miŋ be m bulu, a ɲaŋ na protect la le. Uncle Peter, n ka misaaloo dii baake n na dalasoo to. Feŋolu miŋ be design ndiŋ jee. Uncle Peter, niŋ i bota jaŋ i ye a juubee beteke. N na mamoolu, keebaalu minnu be ɲiŋ jaŋ kunuŋ, i ye wo dalasoo feŋolu miŋ ke a bala. Uncle Peter, niŋ ŋa wolu balundi nuŋ domandiŋ doroŋ, n na economy be beteyaa la. Anduŋ i ye a je n na dalasoo bala, moolu bi jee minnu be jala fayoo la. Wo jala fayoo, niŋ a yeleta, i ye fondinkewolu dundi jee. Moolu minnu bi jee, minnu maŋ ke bankudiŋolu ti, Bari i bota Europe le, i bota Senegal le, i bota dulaa doo to le. Minnu be jee taa kaŋ beteke, niŋ i ye bankudiŋolu taa nuŋ, i ye wo ɲewolu fintindi. Wo ɲewolu dammaa, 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 Uncle Peter, n si factory loo noo jaŋ ne pour n na country, n na economy si beteyaa noo ɲaameŋ. Wo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko, Uncle Peter, is neglected. Anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ Ala ye i so feŋ na, ite ɲaŋ na wo Ala ye i so miŋ na. Anduŋ i buka bututu joo a kunna, i ɲaŋ na a kata la le, i ye wo beteyandi. I ye wo beteyandi. Wo le ye a tinna a be siloolu kono miŋ si n na economy beteyandi noo, ka a je ko n na baa, ŋa a murundi naŋ a ye tara n na controloo kono. A maŋ daŋ wo la de, senoo, agriculture, a fanuta baake, a fanuta baake. But ŋa kara dantaŋ taa. Bii, niŋ Gambia 100 by 100 ŋa wo le region wo region, or 200 by 200, ŋa wo le soto noo region wo region, ŋa beyaŋ malayandoo ke. You know beyaŋ malayandoo?
What's beyaŋ malayandoo?
Mooy yar ay gàtt.
Ok.
Yar ay jur. Yar jur yooyu.
Breeding livestock.
Breeding. Suñ ko amoon, region bu nekk, ñu def ko 200 by 200, dinañ am job opportunities, dinañ ko openal youth si, duñ dem dee ci géej gi. Benn. Ñaar mooy lii génn ci yar jur yooyu. Lu ñuy génnee, loolu mën nañ cee build mooy energy. Energy. Ñu ngi jooy courant fat fat every day. Lii luñ mënoon a jeexal ci suñu réew la. Su fekkoon ne booloo nañu ubbi buntu yépp, luñ mënoon a jeexal la ci suñu réew. Courant problème, pour nga am ko fi ni kon dafa tuuti torop. Te ma wax la dara, Uncle Peter, there are people ñoo xam ne ñëw nañ in this country, ñu bugg a dugal seen loxo ci courant bi. Our Gambian brothers and sisters, ñu teg si seen tànk. Man maa ngi amee kayit yooyu fii.
Déet waay.
Yes, it's happening. Loolu du benn nit, du ñaari nit, wax nañ ma ko. Ñeneen ñi kayit yi ma ngi ko amee fii, fii may wax ak yow.
Yooyu bokk na ci yi tax nga bugg a nekk président.
Yes. Génne, because yooyu dañ fi war a génn.
Ok, ok. So wax nga ci mbiri kaaraange bi, security, wax nga mbiri economy bi, wax nga mbiri agriculture. Ban fànna nga seetluwaat ne doxut ci réew mi ba waral Musa Jallow bëgg a doon président?
Dinañ ñëwaat ci fànn yu bëri la de. Waaye bàyyil ma dugaat ci beneen fànn. Muy wérgu yaram.
Health.
Health. Lu daw yaram la soo duggee ci suñu hôpital. Lopitaan yi gis ko woni ko toon, Mister Peter, ina hawni. Lopitaaniiji men ɗi njaaraani no ɗi foti yaaru. Goɗɗo faawe o alaa cellal, o yaha e hôpital, o yoɓa 25 walla ko ɓuri ɗum ɗon, o heɓata lekki. O wiye yaa pharmacie. O yaha pharmacie, o tege ujunnaaje, ujunnaaje. O heɓata ko yoɓiri, o yaha o jooɗo, neɗɗo mum maaya. Walla o wona ɗo haa waktu, haa waktu. O yi'a wonde no min dey, fokka mi yaha Sénégal. Hombo wallata ɗum? O alaa ballo. Ko ñaamata sax o alaa. On ɗon immoo ɗo, o wiye e jooni yaa. Hono yarata? O fuɗɗo ɗaɓɓude ballal. O wiya, "Ok, jooni dara mi winda leetar Uncle Peter, o walla kam e 10,000 gooto, o walla kam e 50,000 gooto, mi waawa yaade Dakar." O yaha Dakar, Dakar no seeɗi. Ɗen caɗeele fof e ngurdam, ɗen caɗeele fof e hôpitaleji men, ɗen mbaawno heɓde yimɓe Gambiyanaaɓe, Gambia, ɓiɓɓe Gambia, ɗen ɓe mbaawi heɓde, ngadden ɓe ɗo, ɓe ngadda miijooji maɓɓe, keɓen ɗo bagasuuji ɗi ɗaɓɓenten ɗi to, heɓen ɗi, ngadden ɗi gaay, ɓiɓɓe leydi ngona heen, ndaroo heen, haa ko ɗaɓɓoyten ko to, heɓen in ɗo. Li may wax foofu mooy, xam naa dégguloo ma bu baax, waaye xaaral ma ñëwaat.
Dama la déggut a dégg sax. Waaw, soo déggee di la dégg bu baax, dégg naa tuuti, dama déggut dara.
Waaw, baax na, xaaral ma ñëwaat foofu ci wolof. Li may wax foofu mooy, suñuy lopitaan dafa doon anam boo xam ne bu daw yaram la. Fii sa nit su fi feebaree, sa fit bi day tëf tëfi. Ndaxte li ngay njëkk a xalaat mooy lan la, naka laa koy fayee. Nga dem foofu fay benn 25 wala lu ko ëpp, ñu check la, doo fa fekk garab. Garab ba soo koy am, ñu ne la demal ci pharmacie bi. Uncle Peter, nga génn ci ko mbedd mi, téye sa këyit jommi. Nga génn dugg ci pharmacie boobu, Nga ne ko lii laa soxla, mu ne la mu ngi fi de, waaye ndax di nga ko mën a jënd? Mais waxal rek, waxal ma seet. Mu wax la amount boo xam ne doo ko mën a jënd. Léegi nga ne xaaral, ah, Uncle Peter de damay dégg ay programme am, xaaral ma wax ko mu dimbale ma ci ñiy déglu. Te xam naa di ngeen am yu mel noonu fii, dinay am.
Waaw, saa yu ne.
Ah kay, léegi ñu indi la leeta boobu, nga xool ku baax ku mënti doon ci doomi réew mi wala keneen ku baax rek ku ko mën a jël mu dimbali ko. Kooku dem benn fan, 3 fan, 5 fan, one week, ñu ne ah, kii feebaram bi mu ngi gën a garaaw de. Fan la muy dem? Ñu ne ah, Sénégal. Fan la muy dem? India. Fan la muy dem? Turkey. Bagage yooyu nekk India, Turkey, xanaa mënuñ ko fee indi? Lan moo tax ñun ñuy seetaan suñu réew muy suux ci wàllu health, defuñ ci dara? Suñ demee indil ñu ay machines yoo xam ne machine yu bon lañu.
Nga fa laa bëggoon a ñëw, dama bëggoon a ne ah, waaye ñu ngi wax ne am nañ machine yu ees yu ñëw ci lopitaan bu mag ba Banjul.
Gis nga, Uncle Peter, dafa am loo xam ne fay ñu bàyyi ko xel.
Mooy?
Gis nga, suñ la dénkee dara, loolu danga koy bàyyi xel nu muy doxee. Uncle Peter, su ma fi jëloon léegi, man xaw ma bagage radio ni muy doxee, ma ñëw rek toog, dinaa jaxase button si yëpp, ndaxte mënuma ko, jàngaluloo ma ko. Suñ la jàngalee dara te mu wóor la yaa fa nekk, duma la bàyyi de, duñ la bàyyi de. Gis nga kii, soo ko bàyyi woon, jàngal ko rek, ne ko ah boy, now you are good to go, go ahead. Te am na yenn mbir fii wonuloo ko ko woon, di nga ñëw fii benn bés fekk mu jaxase lépp.
Dëgg.
Waaye léegoo li nga dugg fii bàyyi ko xel, ah boy, what is that? Are you doing good? No, no, put this there, open here, lock down here. So nii la mbir yi di doxee. Mënoo nekk ci place, ñu teg la ci place, nga jiite place bi ba pare, yow doo bàyyi xel place bi ni muy doxee. Xam nga man dinañ.
Kon ci sa waxin daal, mun nañu indi njumtuwaay yu baax, waaye ñi war a liggéeyee njumtuwaay yooyu noonu, Xëy na duñ ci farlu.
Very well. Lii laa bëgg a wax.
Duñ ko jox lim laaj.
Lim laaj.
Ok.
So loolu li ngay yàq yow ci sa bopp, li ngay yàq yow ci sa bopp, bàyyiwuloo ko xel. Ndaxte benn, ñun Gambians yi dinañ wax de, dinañ wax, ndaxte loolu la ñu Yàlla may, wax. Dinañ wax ne ministre kaari li muy def baaxul. Dinañ dem sa éeg bi ci ko wax ne président bi li muy def baaxul, ndaxte moom moo ko appoint.
Kon yow am nga yoon ba ci président bi, danga dee mën a gisee président bi?
Loolu amoon na benn yoon, mooy 2016 bi nga xamee
Waaw, 2016 boobu moom mu ngi xaar pour doon président.
Waaw, booba nekkagu ko. Waaye after that, 2021 yi tamit gis naa ko.
Waaw, waaw. Ah, gisee ngeen 2021.
Waaw, toog nañ, ñu waxtaan lu yàgg.
Mooy kañ xanaa, balaa presidential election bi wala immediately after?
Immediately after, waaw.
Ok.
Waaw, immediately after. Dem naa foofu, ñu toog, ñu waxtaan lu bari, bari, bari. Lii may wax ni yëpp, daanaka lu bari lu ma ko wax la. Wax nañ security, wax nañ politics, wax nañ by then économie bi.
Kon moom xam na Musa Jallow bu baax a baax.
Su fàttale ko war na maa xam.
Ah, ok.
Definitely, su fàttale ko war na maa xam. Ndaxte bi 2016 bi muy nekk Yarambamba fii, balaa muy dem Mali, man maa nekkoon last person bi ki mu gisee. Waaw. Because li ma soxal mooy réew mi. Réew mi daf ma soxal, Uncle Peter.
Boobu yaa ngi bokk nga ci ñi ko doon jàppale?
Non, not jàppale.
Ok.
Not jàppale. Waaye dama amoon yenn xalaat yi ma bindoon. Toppoon seen kàddu ci time campagne bi. Mu gis ay mbir yoo xam ne du doon ci na ma gisee woon man, ne loolu jaarut yoon, ma bind ko. Ne pour naa toog ak ñoom, bàyyi loo leen xel ci points yooyu. Suñ demee ba toog.
Ok.
Waaye ma dem foofu, Yàlla dogal mënuma koo gis. Su ma ne mënuma koo gis mooy mënuñoo toog.
Yéen ñaar rek.
Ma wax ko, waaw. Ma wax ko la ma soxla woon ak na ma gisee woon. Mu promise ma nag ne dinañ toog, dinañ gisee. Ma ne ko, Mr President, I think when you come to power and you
You're surrounded by all your aides and advisors.
Ma ne ko, I don't think it will be easy. Mu ne ma, no problem, no problem, it will happen. So noonu laa génnee ma dem. Bi ma génnee nag, ma fekk benn ministre ci salle bi foofu. Ma ne ko, yow tamit bëgg naa laa gis. Because man, Uncle Peter, li ma soxal ma waxaat ko, not nit ki, waaye nit ki lan nga mën a defal sa réew. Man fii laa dee xoolee. Suñ demee ba nga toog, foo mën, fuñ la mënti def, lan nga mën a defal sa réew. So ci gàttal, gis naa ko 2025, 2021, waxtaan nañ lu yàgg, waxtaan nañ security, waxtaan nañ politics, waxtaan nañ lu yaatoo, yaatoo, yaatoo. Maa ngi fàttaliku sax, waxoon nañ sax lu aju ci Gambien si naka lañ di dundi. Ma ne ko, Mr President, baalal ma de, waaye Gambien si am na ñoo xam ne suñ añee duñ reer, suñ reeree Duñ ndékki.
Nangu woon na ci loolu wala wéedi ko?
Yes, no, weddiwu ko, nangu na ko. Waaye daf ma won ne man ci suma bopp fii ma nekk, dañuy lekk, waaye li ñuy lekk tamit sax dañuy lekk mbaxal, dañuy lekk mbaxal.
Ak xeetu mbaxalam.
Ah, mbeetu mbaxalam. Waaye nag xam nga kilifa la, am na yoo xam ne doo ci mën a dugg. Moom su waxee ba pare doo mën a wax, day xalaat day waar tuuti. Soo ma ne ko waa baax na, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Waaye nag am li ci gën a am solo, Mr Uncle Peter, mooy The Gambia. The Gambia bi ñu bokk, wérgu yaramam dafa faible trop. Man damay xool, dugg ci téere yi, Uncle Peter, xool Gambia 60s, 70s, ñëw bi 80s, man gisuma different bu bari. Gambien si nag balal ma, li ma gis loolu lay wax. Gisuma different bu bari ci health démba ak tey. Na am ñu ngi am ay buildings, ñu ngi leen tabax mu rafet be, waaye du loolu lañ soxla.
Waaw, ñoom nag noonu la ñoo natee.
Déedéet.
Yokkute.
Déedéet, loolu du yokkute, du loolu la ñuy natee yokkute. Yokkute bi mooy su ma duggee ci building boobu, su ma loxo mooy metti, ma am fu ma ko fajee. Su ma boppa mooy metti, ñu ne ma demal fa di foofu, boppa rek la ñuy xool. Nga ma loxo, tànka muy metti, ñu ne la dugal fële, ñooñu tànka rek la ñuy xool. Gis nga, développement bii lañ soxla, lu ko commencé ci doomi aadama bi, ci boppam bi, ci kawar bi laa wax de, kawar bi laa wax de, ñëw ba ci tànkam yi ci suuf.
Li ma amut man.
Uncle Peter, da nga leel ko man rek.
Waaw.
Jërëjëf. Lii lañ soxla, nga xam ne képp ku am problème boobu, soo duggee ci hôpital bi di nga ko fa fekk. Xanaa mu nekk loo xam ne lu jafee-jafe la, mënuñ ko fee indi. Loolu su boobaa, waxuma nga teg 50 wala 40 million. Déedéet, 40 million pour a minister, ministre bu feebar wala government boo xam ne niti government la ku feebar. Man góoma loolu de, Uncle Peter, man góoma loolu.